Sëriñ Saliou Mbacké, Sëriñ Saliou, Sëriñ Saliou Mbacké, xel ma day jooy. Sëriñ Saliou Mbacké, xel ma day jooy. Sëriñ Saliou Mbacké, xel ma day jooy. Daaraana day jooy. Ku nit ku baax jooy. Sëriñ Saliou wax ni Sëriñ Saliou Mbacké, xam nañu yàlla dal ko yab daan ñoral dal roño daawaan dëkkal sa saq xar ba sa jëm gi tax na ñëpp jooy, nawet bi sax dootul sooy dem yeeg mor tool bi gooy. Sëriñ bi geesul xarnu bi. Sëriñ Saliou Mbacké, xam nga day jooy. Sëriñ Saliou Mbacké, xam nga day jooy. Sëriñ Saliou Mbacké, Sëriñ Saliou Mbacké, xam nga day jooy. Sëriñ Saliou Mbacké, xam nga day jooy. Daaraana day jooy. Ku nit ku baax jooy. Sëriñ Saliou wax ni Sëriñ Saliou Mbacké, xam nañu yoon baax dan ko yab daanu ñoral dan roño daawaan nekkal sa saq xar ba sa dem gi wax na ñëpp jooy, wéy di sax dootul sooy dañu ak mor ba tool sëñ bi geesu xar bi geesu, sëñ bi geesu xarnu bi xam ne sëñ Tuubaa naa defar suñu mbir ba ci mbir ba baax na bu la dégg Moussa Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa kita bokk sa.
Yow da ngay sama xarit. Wallaay dëgg la. Maa ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp rek. Di ñaanal suñu waajur, Yàlla sabal nekk leen ko fi lool.
Umma.
Wér seen cër ak Cheikh Khadim ak xasaay. Maa ngi nuyu sama waajur yi nga xam ne si ñoo fi teew. Wax dëgg Yàlla mënuma wax, waaye tey moom force rek ma jaayante, Yàlla xam na ko. Aw ma seen fay waa Kër Massar, wallaay lazim. Ci subaak léegi bi sama nijaay teewee rek la sama xol sedd guy, ndax bu ma demee bay jàng xasida wala ma jàng alxuraan moo ñu taxaw. Kon nijaay, maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér, mu bokk ak sama yaay ndey ak baay, di la ñaanal baax. Waaw, muy sama nijaay.
Seen nijaay Alpha ngi ne toog.
Waaw, sama nijaay Alpha.
Bu baax moom it.
Sëñ Abdoulaye Thiam.
Abdoulaye Thiam.
Saa su nekk moom ñuy ñaanal. Barke alxuraan ak xasaayid yi, muy jëmm ju baax.
Waaw.
Ku yaatu lool ak Seydina Jibril fay jógee ba Buur.
Jibril mi waaw, macha Allah.
Di nuyu jàngkatu xasida yi fi teew yëpp, barke alxuraan. Sëñ Saliou Seck, maa ngi lay nuyu baax. Sëñ Mbay Jaw.
Ca suba la ñëw.
Baye Fall yu baax yi, sëñ Xaadim Sey ak sëñ Baaxee Mbàkke.
Wallaay.
Ku lim da nga juum, waaye rawatina sama waajur yi nga xam ne si ñoo toog fii, ku ci mel ne Cheikh Mouhamadul Mourtada.
Boobu ba léegi toogaat soppeeku.
Waaw, ak magam ju baax ji sëñ Modou Samb. Di la ñaanal tawfeex. Al oustaz, ñu ngi lay nuyu. Oustaz Dame Sall, du ma la fàtte mukk. Macha Allah, yow xam nga ma xam, yàlla na suñu borom yokk la, defal la tawfeex. Pape Abdou Guèye, sëñ Cheikh Samb mi nga xam ne si mooy suñu xalifa waajur, mooy sunu xalifa ki nga xam ne si mooy suñu kër waajur, muy sëñ Cheikh ak sëñ Mambay Samb. Nuyu naa jànkatu xasida yëpp ak sopp ay xarit yi. Di nuyu sunu yaay fi teew yëpp, soxna Ndeye Seck, yow mi jógee ba Louga, ak sunu yaay yi nga xam ne si Touba Lansar daayira bi aw ma seen fay, ak soxna Kodou Diouf, ñoom ñëpp. Sëñ Xuma, yow da ngay sama xarit. Wax dëgg Yàlla, bis bu su melee nii rek yow am nga ci wàll de, ndax sa jàllale bi am na solo lool. Kon sëñ Moustapha, maa ngi leen nuyu waa Jazbul Xuloob. Maanaam su ma jiitalee ci Seydina Jibril rek yóbbaale ñu ñëpp, sëñ Moustapha ak sëñ Ibrahima ñi ci bopp bi, sëñ Fallou, sëñ Cheikh Bey, sëñ Mame Balla, ñoom ñëpp, sëñ Pape Ndiaye mi nga xam ne si moom fa bëgg xasida yi lool. Di nuyu baax sëñ Moustapha mi nga xam ne si mooy si dem bi tudd Jënderu TV. Yow Cheikh Abdou Samb, yow maanaam fa ma sant ndax li dafa rëy ci man, barke alxuraan. Li ci des na dama koy bàyyi sama morom yi jàngkat yi, bu ko defee waaw ñuy eggale ko. Sëñ Mohamed, am naa mbégte lool. Sëñ Kara, am nañ mbégte lool. Sëñ Keba, di nuyu baax délégation bi nga xam ne si ñoo jógee Njare, wallaay la si ñoo jàpp ci cin li lépp, waañ bi dara manqué wul, barke alxuraan ak xasaayid yi. Waaw, lépp ñoo ko matale. Waaw, Kara moom sama waay la. Sëñ Aboubacry, am nañ mbégte lool. Kon xam naa ne bu ñëwaatee rek incha Allah danañ gën a yóbbaale lu bëree bëri, waaye nuyu naa ñëpp. Sëñ Pape Ndiaye, ñu ngi lay nuyu baax, jërë ngeen jëf.
Muhammadin وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رجعنا إلى نار فال لجنات كوثر، شريف كريم عند توبى وكوثر. رجعنا إلى نار فال لجنات كوثر، شيخ شريف حسن فال عند توبى كوثر. رجعنا إلى نار فال لجنات كوثر، شريف كريم عند توبى وكوثر. Ma jagal waaja daa way ngeen yoon ma nan war ko muy xut bu boromam li tax way wi wala sama dégg yaram dama nar loolu jàngul xam boromam ma gañ ko te woy ko ndaxte mu dolli may may gewel sañ naa waree luy gañ boromam ma ñu tiri fi jalaare te sulli fi ndam taa xar baayu tax ngeen xam boromam ca xeet ja Yàlla fal xam nan maqaamam ca xar baax yaa ca ma yaa xam boromam ca wàllu yaa ca xaw si sax fa diiwaan ca xutbu yaa ña daa weetal boromam ña xam Yàlla ña xam yoonaan sa baawan ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boromam. Borom Tuuba Mbakke, borom Tuuba Mbakke, borom Tuuba dawa ji moo ko waw ba ko noon ba yóbbu ca géej go ku di ngoon wax ci booba moo jóg boromam te géej ga la lambe Yàlla ba fekk muy géej mu tangi cereeri xëy ba naan boromam la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yorom ko du njollu faal yow kureer yaa ko gindee la ilaha illallah. Cheikh Amdi Khady borom daaru bayra faal yow kureer yaa ko gindee doole faal mbaaw borom waaw maami Sëriñ Jili borom Ndar faal yow kureer yaa ko gindee. Sina booba la mam Njaay abo daar daar faal ndaga la ilaha illallah, la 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 la. Cheikh Ibra Faal yow kuréel yaa ko ginde wàccal góor ñi faal dangale.
Wa a'uudu bika rabbi an yahduruni wa bibni mas'udin wa jaahi ibni salaam xinil bara wa durra xaynin wa kalam muhammadun sayyidul kawnayni wa saxlayni wal fariqayni min urbin wa min ajam. Ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiyina wa kaana allahu bi kulli shay'in aliman. Ulumi wa xirfani wa sa'i sakiyatun liman bika lii xadat tawalifa wa sarxa xanaa i bi mahwi lay ani mahawtuhu wa safa xayaati man li xëri kafa sarxa. Barkeb Cheikh Ibrahima Fall, barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Cheikh Ahmadou Bamba, Di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. Ñu ngi nuyu mboolem ko fi teew, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan ku fi teew Yàlla defal la tawféex. Mu ñu nuyoo njabootu Sëriñ Tuubaa gi ci baas bi ñëpp, bàyyiwuñ kenn, ak njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Sëñ Abdoul Baaxe Mbàkke nu ngi lay nuyu, waaye di ziar baax Sëriñ Xaadim Sëy tubaarkàlla, ñoom ñaar ñi ay sëti sëñ Mor Fallo Sëy Lamp Njàmbur, Yàlla Yàlla defal leen tawféex. Waaye sëñ Mourtala nu ngi lay nuyu ak sëñ Moodu ak Maam Mbay, waaye ngi leen ziar baax a baax, ziar sëñ Ibrahima bu wér-wér, ñaan bis bi la ci sàkku rek Yàlla Yàlla defal la ko. Nuyu mboolem ku la teewal rek. Mu mel ni nag waxtaan wi du génn sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall, ndax coow li muy bari bari lépp fi ne sëñ Touba la, amul keneen ku ko ci fekk. Waxoon na ko sëñ Mbàkke Juuf ne ko sama loxo bi ma waral lépp fekkuma ci loxo loxo fekkuma ci, moom moo def lépp. Waxoon na ko it ne ko Mbàkke Juuf àdduna ak seytaane ñoom ñaar mënuñ ci man dara. Lu tax? Mu ne ko bi leen Yàlla di bind fi sama kanam la, parce que daf ko bind. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla bi mu bindee àdduna ba pare daf ma ko wan, ma jàkkaarloog moom, ma xam li ci biir lépp. Araani rahmanu sirra dunya yaa aba asayal xalqu doona sunya. Lépp jàkkaarloo nag moom, xam naa li ci biir ak li ci biti. Kooku nag sëñ Tuubaa fii Yàlla dimbaleegu la nga am ndimbalul sëriñ boo gis ni ko yaay sëñ Tuubaa, fii amagoon ndimbal loolu doona goo murit. Waaw, sëñ Tuubaa boo ko jiiñ ko Yàlla bind amutum nawle. Bi Yàlla bindee Aadama ak Awa ba léegi ku mos a nduroog sëñ Tuubaa mosul ñëw ci àddina, amul, amul. Ok, ndax Yàlla daf koo ber. Te sëñ Tuubaa dundam gépp ci Yàlla la ko jeexal. Sëñ Ibrahima jërëjëf, war ngaa mën a jàng xasida, ndax sa maam sëñ Mor Sàmb ba mu demee gànnaar fekke fa sëñ Tuubaa, ca gànnaar gone du fa dem, da ngay mën alxuraan mokkal ko door faa mën a dem. Sëñ Tuubaa daa teg sëñ Mudu Lo, sëñ Mudu Lo Dagana, dëkkul Dagana, kokki guy la dëkk. Sëñ Tuubaa ko wàcc waalo ni ko taxawal fii, ku fi jaar bëgg a ñëw gànnaar te mënul alxuraan moom la fi romb. Moo tax ñu ko wax sëñ Mudu Lo Dagana, waaye kokki guy la dëkk. Ngeen seen maam muy sëñ Abdul Baaxe mii ak sëñ Xadim Sëy, seen maam sëñ Masamba la sëñ Tuubaa booloon ak sëñ Mor Samb seen maam di leen saytuloo xasida yi. Kon du gone. Tuddul tamit Mor. Mor bu njëkk ku mën na alxuraan na koy tudd, waaye Muhammad la tudd, yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon boo sa ab sëtam de jàng xasaayid war na. Sëñ Mor Nsali tuddul sëñ Mor Nsali, Muhammad la tudd. Sëñ Maam Mor Jaara tuddul sëñ Mor Jaara, yonent bi la tudd. Bari na lool ci mag ñi, ñoom ñi seen maam sëñ Mor Alsan Sarata Sëy tuddul sëñ Mor, Xal Asan la tudd. Waaye boobaa ku man alxuraan Mor ngay tudd. Fi ne yoonu sëñ Tuubaa amul logique, ndax seen maam am na tawféex bi ko sëñ Tuubaa di bind bi lettre dañu ko sama soppe nga, loolu la ñu ko mbëriwul. Sëñ Tuubaa moom ku dul Rasul lay sopp la, ñu néew ñoo am ci mbooloo mun naa leen sama soppe nga. Te bala ngaa xam ne sëñ Tuubaa li ko Yàlla defal amul ko ko mos am ci àdduna, mooy ñii mu defar ci mag ñi 626 personnes la sëñ Tuubaa seexal, 626. Ñoom ñëpp amu ci koo xam da nga naan bu doon ak sëñ Tuubaa du am nangam. Waaye sëñ Tuubaa kenn ku ne ak nangam at yi nga ko war a topp mu defar la. Léeg-léeg nga dégg ku jàpp ni ku yàgg kër sëñ Tuubaa day tax ni sa mbir daa dëgër moo tax nga yàgg fa. Déedéet, demul noonu. Sëñ Mandumbe 30 at la tërbiyee sëñ Tuubaa. Bi mu koy gërëm daf ko ne Mandumbe mbaa yàkkamti woo? Mu ne ko déedéet, lu may yàkkamti xalaatuma ko. Mu ne ko boo demee ci teen fekk fa borom bërigo ak borom paan ak borom siwo, koy njëkk a duyal? Mu ne ko borom siwo bi teg ci paan beeg bërigo bi. Mu ne ko da ngay bërigo moo tax duyeegul la. Yéen seen maam fanweeri at la topp sëñ Tuubaa ak ñett, 33 ans, muy dunduk soxna Jaaratu Laay. Li tax nag mooy ba muy dem daa ànd ak baayam muy sëñ Abdourahim Samb. Ca booba muy wuy ji sëñ Tuubaa booba mag la, mu yóbbaale ko. Sëñ Tuubaa bàyyiwu ko nag. Sëñ Tuubaa xasida bi ni mu ko fonke, ku mu koy bindloo ak di la ko saytuloo fonk na la. Moo tax xasida amul lu mu yemal, parce que xasida lawhul mahfuus lay bàyyi ko di ñëw ci xalim ak sëñ Tuubaa gi. Sëñ Tuubaa moo ko bind, nee na su may bind moo xalim ak Yàlla gi ñoo jàkkaarloo, fa lay sottee di ñëw ci man. Wa jaxalawhi wa xilaami lawha wa xalama lasi hada wa awha. Mu ne boo demee ci lawhul mahfuus sax da nga fekk sama xasida Yàlla da ko fay dëgëral, tàppe ko mu dëgër fa lool. Makkante nii fii lawhihi wa xalami wa minhum yaa xusu xilman xalama. Te man xasaayit sax mooy dund rasul lay, ci lay añ di ci reer, mooy ak dundam sama xasida yi. Wajxal kitaabati maza yaa xuuta lahu wa zaynan yasdari yaa xuuta.
Ba pare jëmmi xasida yi sax moom rek moo mën a bégloo yonent bi alayhi salaam, moom rek moo ko mën a bégloo. Isa katabtu ibtasamal muxtaaru min jinaasi kama li iblisa bihi istitaaru. Te mbind mi mboolem lu Yàlla musa, lu waay musa bind ci Rasul lay yonent bi, lu waay musa bind ci moom, Sëñ Tuubaa nee na Yàlla nee na ma sama mbind mee ko ci dàqal. Waaw, muy kitaabati lisil wara ahabbu min xatti xayriya wali man yuhib. Ba pare mbind mi ci boppam sax, li tax Yàlla bëgg ko ci xeeti mbind yi, mbind mi bànneex nekku ci, saytaane amu ci. Ba pare sama mbind yëpp mooy bànneexu Seydina Muhammad, ci lay bànneexu. Waj al xurufi loo wala zaati bila nihayatin bi xadri saati. Te mbind mi sax moo leen jaamu Yàlla yi nit ñi def, boo ko dajalee mbind mi leen féete kaw. Fanaane la woor, fanaane la julli, yéen dool woor, dëkke ko ba nga ganee jamono ba tey, ajal màkk 50 yoon, saraxeel ay milliards. Sëñ Tuubaa ne li muy baax baax mbind mi leen féete kaw. Doona makkatibil xibaadatu ma taqarrubi kulal mazaya jamaa. Lu tax mu ni mbind mi day dëgg de, dëgg la de, ndax man bu may ñaan Yàlla daf may may ba doon maa wax Ahmadu ñaanal. Ma ne ko mayeen nga ma de, mu ne ma waaw, boo ñaanee dama lay dolli bu ñaan ndax ndigal li nga jëfe. Madd leel husna wa madd li zayyat man li yaqulu hëka xabla maddi yat. Moo tax su ma koy bind koor danaan asaka, koor day wax asaka ñëwal ñu dugg ci xalima ak Sëñ Tuubaa gi ndax xalima gi yéeme. Asaka ni ko déet, du ma fi bàyyi aj Màkka de, day dugg ci xalima gi. Aj Màkka ni ko julli day dem. Kenn ku ne woo sa moroom ñu dugg sama biir xalima. Moo tax sama mbind mi gën a kawe mbindi gaa yi. Lin xaada fii kitaabatil xuyóoru tanooru lil awtaani wa duyóoru. Waaye ila ya xaada fii kitaabatil xuyóoru mun salibatin lii wafustu bi duyóor. Lu tax mu ni barke mbind lu waaye mos a bind ci Rasulullah, barke ba sama loxo bi la te sama mbind mi la nekk. Ila ya xaada yum nal xatti wa madd rabbi ya araaxa matti. Te man sama xasaay sax ku ko dul jàng doo am ci jigéen xoor xëy nii doo ci am, parce que mooy can gi ngeen jox, mooy seen premier cadeau, mooy can gi, mooy sama xasida yi. Raadat xasaidallahi na fil buxoor bi man yaqudali biha mu xoor xoor. Moo tax saa yu ma ko bindee Iblis day samp xel yi. Te jigéen ñi àjjana yi sax boo fa demoon diglu leen, amuñu benn musique, amuñu wenn way wu ñu wayantoo lu sama xasaay. Hërëba min kitabatil madooru wa bi xurufi tataxannalu xooru. Ba pare xasida yi sax, xadisi Buxaari ak Muslim ci biir xasida yi la nekk. Xadisi Buxaari ak Muslim mi ngi ci biir xasida yi. Yasurruhu ilal jinaani xalamu lii wal Buxaari yu ixtafahu Muslimu. Yàlla 104 téere la wàcce ci àdduna bi. Aadama la njëkk bind ci yonentu Yàlla, jox ko 10 téere, mu ñëw wax ba sonn, ñii gëm ñii gëmuñu, mu dellu faatu ndeysaan. Kenn doom ji ñëw Cheikh sax 50 téere la ko Yàlla jox ngir bëgg ñuy tege ci yoon rek. Mu jeexal dem, mu jox yonent Yàlla Idrissa, mu jox ko 30, mu wax ba ak del ñiy dem jeexal, ñeneen ñëw. Ibrahima mu jox ko 10 téere, Ibrahima jeexal, mu yonent Yàlla Saboor, yonent Yàlla Daawuda jox ko Saboor, mu wax ba jeexal, mu yonent Yàlla Iisaa jox ko Injiil, yonent Yàlla Muusaa Tawreet, Seydina Muhammad alxuraan. Alxuraan moo mujj ba tey am nañu jubul. Léegi nag Sëñ Tuubaa nee na 104 téere yi bi ko Yàlla dajalee, dajal barke bépp def ko sama biir mbind mi, jàngal sama wenn way am nga yoolub 104 téere. Li wajhil karimi kuntu ak kutubu wa fi kitaabati atat lil kutubu. Moo tax Sëñ Moussa Ka wax ni ko yow bu Tawreet ñëwaat na sax nga mel ni Moussa, bu Injiilu ñëwaatan nga far di Xiisaa, sabooraa gi nga làmboo mel ni Daawudu, te furxaanu nga yeesal ba far di Mahmud mu yonent bi. Moo tax nee na Sëñ Moussa Ka, nee na Sëñ Tuubaa waa kër Maam Maaram gépp bu ndajale woon doon ab chaîne, Sëñ Tuubaa kër bi caqub kër ma arab mooy diggal ba nuy raas, ñi teew ak ñi teewul asal du seen maas. Sëñ Tuubaa mooy ndaama la gàttoon ci gétti waa Faas, te yow yaarami Faas yaag rijaali mokk naas. Mu ne sa ñaari bët yi, sa ñaari bët yi xool nga ci ku la neex, waaye doo ci xool ko mel ni Sëñ Tuubaa. Alalam tara aynaaya misla sayxi kamaalan wa jamaalan asala wasxi. Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas, na ngeen diglu mbindam mii borom aras maas. Te Yàlla amul ku muy waxal téléphone ku dul Sëñ Tuubaa.
Na ko ñëpp jox àddee Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa nee na bi may ñëw ci àdduna lislaam dama ko fekk mu nekk ay yére yu xotteeku. Nee na booba sëñ Mor Abdou sa yor na pusaam di ñaw fu ne mu ñaw fa. Sëñ Tuubaa daan wax loolu lu bari. 626 personnes yi Sëñ Tuubaa ñi mu ci mag matul 100, seex yi mu seexal ñi mu ci mag moom matul 100, genn wàll gee ko mag. Sëñ Saliou Diouf Lambaye 5 at la magee Sëñ Tuubaa.
Te bi mu koy gërëm dañu ko Aliou Diouf Lambaye santal Yàlla, giñ naa ci Yàlla sama doomi xol nga. Sëñ Mor maanaam may 25 ans la ko magee. Sëñ Tuubaa lay laaj ndigal. Bàyyam sëñ Mor Seli moom ci loxoy sëñ Tuubaa la génne àddina. Sëñ Tuubaa ko doggali jàngal ko Yaasin mu faatu. Waaye avant moo faatu daf ko ni Ahmadou tey du ma fanaan, waaye fa ma jëm yaakaaruma fa ku dul yow sama bàmmeel. Mu ne ko dees na la fa dimbali ca 29 ans la am. Yoonu murid taxawagul. Mu ni bàyyam dees na la fa dimbali. Jërëjëf, mag ñi dañoo mën a dogu. Gis nga Cheikh Aliou Lambaye keroog bi muy jébbalu ci sëñ Tuubaa dañ ko woo ba mu wuyu ñu taal néeg ndeyam. Yaayam mi ngi tudd Kumba Naar Njaay. Léeg-léeg nga dégg ñu tàgg nit naa ko Ali Baba Kumba Naar moomu ko. Cheikh Aliou Lambaye ko moom. Ali la tuddoon, yaayam tudd Kumba Naar Njaay. Sëñ Tuubaa ko ni Ali du tur, tuddal Aliyu. Ñu taal néeg ndeyam, ay mbokkam ni koy xanaa yow yaa ngi dem am 38 ans, sa néeg yaay bi jàpp amoo soxna sax sampoo kër, nga naan da ngay wut jib sëriñ, kenn xamul ci ki ngay jébbalu, te yow yaa ngi yàkkamti waaye teñ te noor sa nijaay moo yilif kàdd bu la ji ba bari ñi looy yàkkamti. Ñu taal néeg yaayam mu weññi ko ne yaay ji ndax mën naa laa dénkaane. Yaay ji ne ko waaw, mu yóbbu ko Moussa Ndiir dénk ko tudd ay soxna ay sata Ndiir, fa la ko dénkaane. Ni ko su ma ñëwaatee kenn doo am benn néeg bu ñuy daaneel ak di ko taal. Xam nga loolu lu ko Yàlla fayee mooy boo demee marché Ocass ci 28 bi place yi ko oof yëpp ay sëtama ko moom. Yàlla fay na ko kon. Waaye nag njàmbaaru Cheikh Moussa Al Karim war naa tax mu di góorgóorlu, parce que sëñ Touba le 19 juillet 1927 la sëñ Touba wuy ji boromam. Booba Cheikh Moussa Al Karim xam nga fu mu nekk? Kayel. Kayel la nekk. Jërëjëf. Cheikh Moussa Al Karim Kayel la nekk.
Wallahi.
Jekk ba mu yàgg nag lisaanu xaal ñëw ci noppam.
Billahi.
Jërëjëf.
Kenn du sëñ Modou Moustapha. Lépp sëñ Modou Moustapha la.
Dëgg la.
Barke Sëriñ Tuubaa bu dul woon ko.
Dëgg la.
Ci lépp turu mooy lépp lu waye di barke Sëriñ Tuubaa ba.
Dëgg la, dëgg la.
Kenn du sëñ Modou Moustapha.
Wér na, dafa toog Kayel, nee na lisaanu xaal ñëw ci noppam ni ko yaa ngi toog waaye am nga 40 ans ca teg na ay fan. Sa baay nee na boo amee 40 at kenn dootu la yilif, te baayam mi ngi dund. Wax ju doy war la. Nee na mu ni bërit ci biir mbooloo mi dem ci ginnaaw tóokoor ba taxaw. Sëñ Mor Njàndam Jóob mi jur soxna Loo Jóob yaay sëñ Mbàkke soxna Loo moo ko daw fekk ko fa ne ko looy def fii? Mu ne ko déggoo li wax ak man xanaa? Mu ne ko man dégguma ko. Mu ne ko kooku lu mu wax dëgg la. Soxna yéen a ngi déglu. Lu mu la wax? Mu ne ko lii la ma wax. Mu ne lii li garaw na woon, waaye boo jaaxlee doo ngay dañuy jaaxle, nañ delluwaat ci kër gi. Mu dugg mënul toog, mu woo safoor bi sëñ Xaarif Loo mu sëñ Siir Loo sànn moo koy dawalal. Mu ne ko jógal nu wuy ji. Ndeysaan ñu ñëw ci biir kër gi daal di génnaat dem këram gi nekk sore ci Touba. Dugg ci kër gi mënul génn, mu génnaat wuti tindoo di. Bi mu duggee taxawul ci kër gi, daa waxtaan ak sëñ Ahmadou ma Xuraje mi jur yaay sëñ Seex Gaynde Fatma, daal di génnaat kër gi wuti ñaaxeen, parce que li wax ak moom yéeme na. Lisaanu xaal mooy firi téléphone Yàlla, loolu lay firi. Ndax daa am lu ñëw sa nopp rek wax la, mooy Yàlla dalaa woo téléphone am lu mu la wax. Ndax sëñ Moussa Ka ne na Yàllaa ko woo téléphone ni ko sa bàyyi nelaw na, borom kun téléphone Moustapha fa ñaaxeen, mu ñëw yóbbu ko Touba ci kun fa yokkoon. Sax nee na mu ñëw ba Daaru Muxti gis sëñ Mbay Sill ni ko ndax waruwaay am na ndox, mooy oto bi am na gasoil, mu naa mu ne ko nañ dem nga yóbbu ma ñaaxeen, wan ma yoon wi ndax ñax mi daa bari. Mu ñëw ñaaxeen, sëñ Muudu Maxtaar si la bëkk néeg bi ni ko ndax Yàlla boo ñëwee donga yi sawar damaa santale liggéey. Mu fanaan guddi gi daa fay lamp néeg bi, tëjul bunt bi ca lëndëm na. Guddi gépp Cheikh Moussa Al Karim nelawul, daa fanaanee kàbbar ak tudd Yàlla ba samaan set. Mu xëy rek daal di taal otoom. Sëñ Xaadim yaa ngi dégg, mu xëy rek taal otoom daal di wuti njaareem, ñëw kër sëñ Gaawaan. Maam Cheikh Anta ni ko toogal ma gane la, mu ni ko mënumaa yendu. Mu jox ko baa bi mu ko bëgg a reyal ak saakub cere ni ko yóbbul mu ko. Bi mu ñëwee ndeysaan ñëw ci kër gi, xoolal bëkk néeg bi sëñ Tuubaa yi ni nu yaroo, am murid da war naa yaru. Sëñ Tuubaa ngi ci biir néeg bi, gisuñu ko dimanche, gisuñu ko lundi, waaye kenn ñëme koo fëgg. Mu dal ci kër gi ñëw, ñu ne ko sëñ Cheikh Fatak ko Jóob mooy nijaay sëñ Mortala moo jiitleeg sëñ Maxtaar si la bëkk néeg, ñëw ni ko Cheikh Moustapha te nga ñëw xool sa baay bi dimanche ci guddi ba tey yënguwut te mosu ko def. Boobu Yàlla ñëw na nag, xam nga Yàlla dafa aay. Li ma lay wax nag mooy dunduk saahir gi sëñ Tuubaa def ko ni ko Rasul lay defee, waaye sëñ Tuubaa bala ngaa xam ni faatu dëgg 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 nga am problème bu sérieux wax ko da koy faj, kooku nekku ci armeel ya. Waaw lay nekku fa. Yow di joxe dépasse ci kër yi jàmbur yi ba pare ñu bëgg ni faatu nga. Ca sëñ Tuubaa ñi muy jox dépasse ñëpp ca du añ si kenn xamul nu mu toll. Ngay gis kër goo xam ne sëñ Tuubaa daa wax ni seen maam jërëjëf, waaye jërëjëf de ci la ñëpp yi dund. Foo dem ñu war maal la jox la. Sëñ Tuubaa du gërëm jëmm, deret lay gërëm.
Waaw, bu fekkoon daa gërëm jëmm sëñ Mor Samb, bu mu ko gërëmee day jeex takk, doo gis asutam di ko warmaal, ca moom lay yem. Wala mu gërëm sëñ Mor Fall Sey, jeex na. Waaye sëñ Tuubaa deret lay gërëm, ba ci seeni sët dañ leen di warmaal ndax seen maam ja fekk woon sëñ Tuubaa. Cheikh Moustapha ñëw fëgg bunt bi daal di ubbi. Ñoom ñi mu ñëw ubbi de, parce que kii ci biir bàyyam ma daa tijji bunt yi ubbi, daal di fekk sëñ Tuubaa tëraay tëraay lu jekk nag, teg téere bi ci dënnam ab leetar, daal di ne ko Moustapha, Cheikh Moudou Moustapha, mu ne ko ñett ngi nii, boo ko réussir lépp baax. Koy tux bu ma tiim, am murid du tux, déedéet, murid du tux. Man sax ci sama xalaat yi dof yi nga xam dama bëgg sama bëgg sëñ Tuubaa tax ma di ko xalaat, mooy xol bu sëñ Tuubaa nekk nga ciy def saxaaru cigarette nag, dëgg yàlla mën naa ñàkk. Noonu laay gisee ci sëñ bi. Kuy tux bu ma tiim, tubaab yi buñ ma autopsie di xool lu ma fi jëlee, ku dul yàlla mënu ko. Bi ci des mooy boo fexee ba ma dem Tuubaa ca xat du damm, loo tàmbalee dinaa ko àggale. Ndeysaan, waaye xoolal mat gi. Da ngay dégg ku naan daa jël xaalis jox ko tubaab yi ne kaay leen kontel ma ko. Tubaab yi kenn du leen mën a nax ci yooyu. Daa leen woo ñu ñëw, muy leen kaay leen xool seen waa ji, yàlla moom na ko. Te moom mi leen ko wax tiim na bàyyam ca rafut. Mooy kon sëñ Tuubaa préparé na ko. Mu ni sëñ Basiru kaay xool sa baay bi, yàlla def na ci moom li gën, waaye kay yóbbul ma ko Tuubaa te nga woo sa baay Balla Coro ne ko na ko yóbbu ci otoom. Oto bi mi ngi tudd Marque Balaay, ba tey kenn duggatu ci oto bi, dañu ko gas suuf. Ana safoor bi dur Siise, mu ne ko bul ko wax sëñ Tuubaa daa nelaw de, nee ko sëñ bi nee na ndax mën nga ko yóbbul ay bagage Tuubaa doo taal lumière ci guddi gi. Mu ne mën naa ko. Mu ne ko baax na, kon indi ko ba Tuubaa ci xamul ki mu yàpp. Ndeysaan, da ko war a tàgge sëñ Fall. Sëñ Fall ndindi la nekk, ndindi. Sëñ Falloo nga ndindi ca war na ko tàgge. Borom daaru daarul moxti ca moo war mooy doxee ndeyjooru sëñ Tuubaa. Sëñ Mbàkke Buso moo ko war a jullee, ma nga gede maam Cheikh Anta nga gaawaan. Xam nga nan leen ko tàggee? Ki mu yónni day ñëw ne la Cheikh Moussa ba tey demut de, njaare ma toog di leen xaar, ni leen doy ngeen ma ci, yóbbul leen ma ko. Comme dem ci moom danaa la borom dëkk bi daa ñëwoon ci dëkkam démb ci guddi, bi mu ñëwee gëmmentoo ko daaneel, nee na fi lay nelawee ci dootu fi jóge. San ñi jigéen ñi daal di sar xoole ni sëñ bi da bàyyi nan ko, góor ñi jooy ñoo xam ne yàlla ñëw ak dogalam. Ab jullit day fonk ak jaamu yàlla. Sëñ Tuubaa ci kuusu bàmmeel lañ ko teg, fajar jot borom daaru ne bàyyi leen ko ba ñu julli bàggal. Imaginal mag ñooñu niñ baree am courage bàyyi sëñ Tuubaa ci kuusu bàmmeel dem julli ji àggale ko ca rafuñu ñooñu ke leen defaroon koo ko jiñ nax nga ko. Wala yàlla bindu nawleen sëñ Tuubaa. Li ñuy bari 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 benn nit rek moo fa yuuxu. Waaye sëñ Mbàkke Buso daf ko gëdd, daf ko ni tuub bu ma ko dégg di xanaa xamoo sëñ Tuubaa ba mu ne yar keroog bis bi taxoon mu ñuy defar, da bëgg nu gëm yàlla. Waa ji noppi. Léegi nag sa bàyyi nelaw na, yaa yor yoonu murit, noo war a dundeek tubaab yi? Dañ ko jaay Tuubaa, maam daa jëndaat Tuubaa ci xaalisam. Xam nga ñaata million lañ ko jaay Tuubaa? 5 million. Benn mètre bu nekk 1 million. Booba Tuubaa 5 mètre la, 5 kilomètre carré la. 1 kilomètre bu nekk million lañ ko jaayee. 5 kilomètre mooy li wër corniche bi. Mu jënd ko ba pare ni damaa bëgg jumaa ji, ñu ne ko jumaa ji munta nekk, parce que jumaa ji sëñ Tuubaa ko njëkkan demandé, signature ba am problème ba sottiwul. Muy ñu ne ko faaw nga am raay. Léegi nu may def ba raay bam? Ñu ne ko raay bi kat Dakar la jóge waaye Jurbel la yem. Jurbel ak Touba nag 40 kilomètres la, waaye da nga suuf si dañ la koy jaay. Loolu ma ko jaay, ñu ne ko benn kilomètre bu nekk 200 000, muy 10 millions 1929. Mu jënd ko ba pare, ñu ne ko léegi 200 personnes ñooy liggéey ci raay bi, kenn ku ne bis bu ne dina lekk 350 grammes ci ceeb, mooy gën a wàll libre, ak 350 grammes ci yàpp. Nga xam ni raay bi mi ngi àgg diiru at ak 3 weer ak 4 jours, 1 mois 3 mois 4 jours la ko liggéey. Bis set dina rey ñaari nag. Sëñ Modou Thioune mooy lewatal nag yi, moo koy fees ba mujj loxo yi dafa am problème. Bi raay bi àggee 2000 nag ak 20 la ci def. Diwlin ji bis bu yàlla sàkk day joxe ay litre. Biñ ko calculé 1053 bërigoy diwlin la def ci raay bi. Ceeb bi bisu set dañu sor 450 tonnes, biñ ko 450 kilos, biñ ko calculé at mi yëpp ak 3 weer yi mu nekk 450 tonnes ci ceeb. Ba pare mu ñi koy liggéey mu leen dafay kenn ku ne dërëm. Bu subaa booy siyaare siwaat nga siyaaree ko dërëm bi, mu fayaat leen ko ba ngoonee. Ay xanaa kooku jàmbaar la. Moo tax bi ko kii di way dooyi maam Serigne Fall ji, sëñ Mor Talla Fall, day jël ay jikkoom di ko niróole jikkoom mag ñi toppoon sëñ Tuubaa. Bi mu ñëwee ci ak ragal yàlla am ak diineem ju rafet ak xelam mu rafet, dañu ko nii ragal yàlla ak bàyyi paata gaa diine sëñ Asan ja nga yor far yor xelum Balla Falima. Waaye bi lay bàyyam defar na ko muy sëñ Tuubaa.
Mu jànkonteeg ay difficultés yu métti, taxawal jumaa ji, waaye jotu ko àggale. Jumaa ji ay soral, ñaari soral yi génn, ay fenêtre la fi am. Guerre mondiale ñëw, ñu arrêté liggéey bi, mu génn àddina. Sëñ Fallou ko àggale, inauguré ko le 7 juillet la ko inauguré 1963. Sëñ Fallou keroog dafa ñëpp a taxaw, mu ni ana Saliou Fat Jaxate, sëñ Saliou la woolu. Mboolem doomi sëñ Tuubaa yi sëñ Saliou ci sut. Moo tax Saliou Njool la ko daan woowee. Bindu yonent bi la ko Yàlla jox. Yonent bi rek ngay gis bu àndeek mbooloo moo leen di sut, bu toogee moo leen sut. Dugal internet vidéo nga xool vidéo yi sëñ Saliou, ñi muy toogal moo leen di sut, ñi muy taxul moo leen di sut. Walam yakun mu taama, walam yakun mu kalsama, bal faxa kulla man sama min muntamin li aadami. Kaana yatawlu kulla man maashaho fi kulli saman wa kaana waasi al xatan yadhaku bi tabassumi. Bu yeetaan day muuñ, noonu la ko Yàlla bindoon. Te li mu wax nii, li ma la wax nii, ya sëñ Tuubaa Rasulullah la ko woy, te boo ko xoolee lépp daj sëñ Saliou. Sëñ Saliou yi ñëw boobu 3 million la jox sëñ Fallou, 52 ans la am, ak ko bari jom. Ni ko 1 million bi joxel naa ko sama bopp, dama ci yéene mboolem jullit ñi. Bi ci des nag sëñ Tuubaa laa ko joxel, damaa xamoon ne buy dund jumaa ji kenn du ko cëppale. Sëñ Fallou ni ko des na beneen million, mu ne ko joxel naa ko ñi war a fekk, ñi war a judd sa ginnaaw ci duñ fekk sa ndigal laa ko yéene. Loolu fi nag mbaax yam. Moo tax ku bari woon yërmande la te bari sutura, bëgg Yàlla. Waaye kii may wax nag muy sëñ Tuubaa moo defaroon Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Moom nag adduna maam Cheikh Ibrahima Fall ci gën a sonn ak sëñ Saliou ak sëñ Fallou, ñoom rek la ñuy tuumal, surtout maam Cheikh Ibrahima Fall nag. Da ngay gis koo xam ni lu ko neex lay def, léegi-léegi mu dagg saaga wuri, ñu ni diw de lu ko neex wax ndax Baye Fall la. Déedéet, ku mën a saaga la. Baye Fall du wax lu ñaaw. Maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu njëkkee ñëw Ndakaaru, boobu la fi njëkk a wàcc, ci tànn béer la yem, dafa dar bopp bi ndax jaaxle. Dañuy yaaram bay lu xaw fii, mu ne ko Fall ñi dañuy sabaru, mu ne ko xalaas mbétti ku jéggi siraat ba noppi. Lii la wax. Ba pare nag daawul caaxaan, koo gis mu salte ci Baye Fall gi du moom, du Cheikh Ibrahima, moom la engagé. Yoru toon ay raste, dafa bàyyee kawar ga mu njañu, ñaari mbax na lay sol teg ci kaala, ñaari mbax na lay sol teg ci kaala. Moo waaye ñu bari yaakaar ne da koo rasta, ca rasta dara nekku ci. Waaye Cheikh Moudou Moussa Karim dégg na Moustapha Ndiagne, ndax noonu la bàyyi woon kawar ga ca gànnaar ba mu tërbee Sëñ Tuubaa. Njañ nag daa gudd lool, mu bàyyi ko noona, ñaari mbax na teg ci kaala, di sol dalli bot. Oto bi muy dool mi ngi tudd Volkswagen, noobul la woon, ndawul yalwaan. Waaye Sëñ Tuubaa gërëm la nga yalwaan, xanaa fi la wala kaana yam. 50 bitig la amoon Ndar, loolu ku ko am di yalwaan. Li mu daan jox Sëñ Tuubaa yalwaan mënu ko koo may, jox na ko lu ne. Ay addiyee daan dem ba Gabon di ko jox doom sëñ Fallu Fall ak i sëfi nguur di ko jox sëñ Tuubaa. Kooku di noble. Ba pare 33 damel Kajoor yëpp ay maamam lañu. Maam Serigne Fall gar mi la de, giir gu ñuy wax jafuñ la bokk, mook maam Cerno bokk maam ak sëñ Tuubaa. Ma jàmbal diwaan Fall Louga la wàcc na, te Louga lu ne yàgg na fa am. Ñëw denc benn naar bu jigéen tudd wal mi, am ca laman denc foo njóogo, laman denc Ngoone Jaay, am ca Amari Ngoone Sabel. Amari Ngoone Sabel mu njëkk a falu buur ci Kajoor. Denc yuga tàkko, am ci ngukaan tàkko, Sàmba tàkko, xuraja xuraja jël xuraja kuli, am ca daaw dem xuraja kuli. Kooku bi mu nekkee damel Kajoor moo jaay gore gii tubaab bi, kon Dakar ci Kajoor la bokk. Ak Biram Baawa xuraja kuli ak Ndaag Masina, Ndaag Masina meñ Amari Sekk Ndaag mu dëkk Canaba, yaa xam Masina maa ngi maam Serigne Fall. Serigne Fall noble la de, ak yow fus boole woo ko ak sëñ Tuubaa. Te bi muy jébbalu ci sëñ Tuubaa, xam nga lu mu wax sëñ Tuubaa? Moo tax ñaar yi may bëgg a wax nii, ku ko ñàkk doo Baay Fall. Daf ko ni sama lépp jox naa la ko ba mu des ñaar, du ma ko jox ku Yàlla bind. Ban ak ban? Mu ne ko sama ngor ak sama jom du ma ko joxe. Ku ñàkk jom doo Baay Faal, ku amul ngor doo Baay Faal. Ñuy juum di wax ni bu doon ak maam Serigne Fall Bamba réer ñu ba ñibbi, déedéet, Bamba du réer nag, yooyu dinañ ci bàyyi xel. Mais bu doon ak moom ñun ñoo réere Bamba, Bamba ñibbi. Waaye sëñ Tuubaa moo gindi ñëpp de, nu muy réere? Sëñ Moussa ko waxoon na ni ka gindi sa maam ya réeroon ba pare wan la Yaasin mooy sëñ Tuubaa. Maam Serigne Fall nag Touré Atumaan Fall la gane jamono, moo Kébémer 7 kilomètres la. Baayam tudd Ahmadou Rokhaya Fall, yaayam tudd Seyna bu Njaay, dim njare njare, ma ngi dëkk njare wàq. Bi baayam nelawee rek booba yaayam du mag, ay nijaayam ñoo ni ko dañ lay wutal beneen borom kër nga àggale sa jaamu Yàlla. Ñu yóbbu ko ñëwee nu belal, jox ko góor gu tudd Issa Alima Diop, mu am fa soxna su Diop. Dañ koy delloo njare jox ko si Ndaar Asan Njaay, mooy waajuru nga si Ndaar Asan Njaay ak maam Serigne Fall, seen ñaari maam yee bokk ndey ak baay. Njaay Fatma Jaara ak Roqee Njaay ñoo bokk ndey ak baay. Njaay Roqee Njaay ak Mor Njaay bokk ndey ak baay. Mor Njaay jur sëñ Daaru Asan Njaay, Roqee Fall moo jur Ahmadu Roqeya baayam, kon ñoo bokk lépp. Moo tax ñu delloo ko fa jox ko sëñ Daaru Asan, mu dem am fa soxna Buso.
Ak sëñ Ousmane. Soxna Bousso nag, sëñ Tuubaa da ko jox rakkam sëñ Balla Coro, moo jur sëñ Mbay Mbàkke jaaxal ak sëñ Abdou Mbar.
Ah, sama waaja.
Seera Fall mbokkum yoonu murid la.
Tey.
Bi ci des mooy Bi sëñ Tuubaa demee géej, ci lii la nekk, liggéey jaamu Yàlla, amoon Ndar ay bitigam di ko jaay.
di maamu ñee.
Bi sëñ Tuubaa ñibbisee nag, fii port bi nekk fi la taxaw 11 novembre 1902. Xam nga loolu lay àggale rek, maam Serigne Fall bi daal di taxaw ci buntu bata bi. Sëñ Tuubaa nag ku yéeme la, tubaab bi ko yóbbu woon géej, sëñ Tuubaa da koo fawee te yëgu ko, parce que moom la yónni. Tubaab bi wàcc ne: "Ana Seex Anta?" Ñu ne ko Seex Anta gi, mu ni kay wuyu, mu daal di ñëw. Sëñ Tuubaa taxaw ci buntu bata bi, daal di tàllal loxo yi, ne ko: "Seex, laywil ma samay we." Ak bari personnalité. Mu layoo ko def ci poosam, bu jàppoo dañ koy dékkul, kenn du ko sànni. Sëñ Tuubaa mu noppi. Maam Serigne Fall ci buntu bata bi la ko fekk, daf koo boot keroog, ni ko waroo laal suuf yow, mag mu am 47 ans. Yóbbu ko Lambinaas. Xam nga fii Lambinaas mooy fi Macky Sall di fanaan tey. Kër maam Serigne Fall la woon. Keroog bi Sénégal amee indépendance, Senghor moo ni nañ def fi palais bi, ku fi nekk kenn du la coup d'état. Fi la Sëñ Tuubaa fanaanoon. Te doo loolu doo ko dégg Sénégal. Ca buntu yi musiba yi war a jaare dugg ci réew mi, Sëñ Tuubaa dañuy tëj naa ko bu yàgg. Sénégal musiba du fa am. Xaxlaxtu baaba sarri min kulli balad bismil xafisi wal manihi wa sama. Sëñ Tuubaa daal di jugg xëy nag, daal di ni maam Serigne Fall ni ko may naa la ko, lew na la doom Ndakaar dara la fi wutut, bëgg na foo dara tax mu ñëw fi. Sëñ Tuubaa ak a gore, waaye soxlawul réew mi, moo tax réew mi Bàmbaa ko moom, di leen ko bàyyi xel nag. Sëñ Tuubaa soxlawul réew mi de, li baax ci réew mi la moom, mais moomul réew mi. Boo génnee fi léegi gis baar boo xam ne Sëñ Tuubaa bëgg koo moom te mi ngi ci réew mi. Moomul réew mi, li fi baax la moom. Da ngeen di wax way bi mooy réew mi li fi baax Bàmba mooy ki ko moom. Ok, waaye Bàmba moom réew mi. Sëñ Tuubaa bu soxlawul stade yi, soxlawul boîte yi, soxlawul yëngu leen, soxlawul grand théâtre, soxlawul Sorano, ngeen moomale ko ko. Du réew mi kese de, 225 réew moom ci adduna bi. Sëñ Tuubaa ne réew moo dëkk ba fa dugg la fa baax maay borom. Xuyóoru rabbi ya ilaye solibat wali bi la taxarurin xaddu ju sibat. Ngeen bokk ko moom la 17 millions d'habitants yi nga xam ne lu ne xew na fi. Sëñ Tuubaa jéggi foofu. Man nag ni ma ko gëmee, gëmu dof laa ko gëm. Mooy sëñ Tuubaa bu fekkee Joe Biden mi yilif Amérique daa ñëwoon Sénégal, ànd ak armée Amérique bépp, wàcc port, wàcc fii ci suñu aéroport Blaise Diagne bii, oto yi jiit leeg moom, mu dem Touba jébbalu ci sëñ Muntaxa, ñu xëy te lépp def ko revue de presse. Ñi de léegi waa Amérique ay murid lañu fi ne. Loolu yokkul sama bëgg sëñ Tuubaa virgule. Man loolu du ma yéem, du yokk sama jàngal alxuraan, du yokk sama durus xasaayit, parce que sëñ Tuubaa laa comprendre ba pare. Sëñ Tuubaa fi ne bu ko ñëpp bàyyi woon, man jumaa ji day yaatu fi man ak appuyage bi. Adduna du tax ma ba ko, parce que dëgg la. Sëñ Tuubaa day dëgg, sago la ñu koy gëmee, da nga koy gëstu ba xam ko door ko bëgg. Moo tax yoon wi waroo ci nekk di tarax taraxi rek, murid laa di yooxu ko ak a daw. Déedéet, da ngay gëstu sëñ Tuubaa. Koo ko présenté bu ko bañee du gëmul Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na man ku gëm Yàlla dig ma bëgg. Mboolem ñi gëm Yàlla bëgg na nu ma. Layanta lii xuloo ba man amanoo yaa man alanta liya man lam yuminoo. Moo tax maam Serigne Fall ni ko may naa la ko. Sëñ Tuubaa ni sëñ Balla Coro jëlal yàgg Seex Anta. Maam Seex Anta ni ko jëlal sama wàll. Sëñ Balla Coro jaay, sëñ Balla Coro moo ko jaay fonction publique ba pare dem dëkki Mbar. Mbar amul courant, amul géej. Sëñ Moussa Ka nee na te géej ga fa Ndar gisee fu ko Mbar fa Yaasin. Sëñ Tuubaa daal di départ nag, daa am sago nag, li ko tubaab yóbbu yóbbu géej rafut tiitu. Jërëjëf. Ndeysaan, sëñ Balla Coro moo nekkoon chef de village bu sëñ Tuubaa ca Jurbel. Boo bindee Balla Coro, Balla Coro baala laam jiim raa, boo ko jotelee Jurbel la lay firi. Sëñ Tuubaa def ko mu doon chef de village ba. Nekk na magum jëmm dem jàngi français ngir bu tubaab yi ñëwee mën a traduire sëñ Tuubaa. Te rakkama ba pare bu ko neexoon du topp sëñ Tuubaa de, ñoo bokk baay ba pare ci nguur la gën a jamono, ndax yaayam Coro Maros jigéenum la Joor la, na bokk bàyyi. Léegi sëñ Tuubaa daal di dem Ndar, fa la départ woon, jóge Ndar ñëw Louga. Bi mu ñëwee Louga, sëñ Seex Coro la fa doon seet rakkam, ma nga Ndar ñu denc ca armée li Càkk Njaaye. Ndeysaan, bi mu dëppee nag daal di wàjj leen war a waay, 100 fas ak 11 fa nekk. Seex sépp ku ne sa fas bëgg sëñ daa war ci muy déedéet, Yàlla may jox ndigal sa fasu Amar Samb la ma digal. Amar Samb dooy bàyyi sëñ Mor Samb seen maam la. Ci lay war ci fas wi ñëw ba ci buntu dëkk bi, ñëw ba ci buntu dëkkub Sànnoosi bi, benn waay dogaale ko ne ko kaay dal sama kër. Xoolal sëñ Tuubaa nim nitee. Man su fekkee damaa jóge Pikine jëm si kër sëñ kër Ibrahima Samb mi, dajeeg benn waay Malika rek, mu ne ma kaañ dem sama kër, ma ne fa ba cant gi jeex, awma décision. Sëñ Tuubaa dañuy waa ji loo jublu ci loolu, pourquoi nga bëgg ma dal sa kër? Loolu nag waxu ko, maa ko wax pour ngeen comprendre, mais sëñ Tuubaa doo wax français. Lu tax nga bëgg ma dal sa kër?
Mu ne ko kër Siré daa ràpp. Sëñ Siré mi ngay seet dëkk bépp mu fi gën a ñaaw kër mboolem sànnu si. Xamul ko sëñ Tuubaa sant. Siré bu këram ràppee xol ba daa sàkkat ndox sama jëm képp la ci dugal. Xol bu sëñ Tuubaa nekk ba pare nga mën a liggéey sa mbokkum taalibe du dëgg, dañ la ko tuumal. Sa mbokkum taalibe am dara ngeen dend ay boutique mu yor muy doxal wala ngeen bokk koñ mu siiw te siiwa nga soxore ko ko ba pare ni da nga gëm sëñ Tuubaa du dëgg, dañ la ko tuumal. Sëñ Tuubaa nekkul sa xol. Man naam nag Bamba Jaw ci nekk wala kenn, waaye du Bamba ma dëkkan Tuubaa moom. Sëñ Tuubaa ci xol kenn doo keñaan. Léegi nag sëñ Tuubaa dugg ci biir kër gi, ki woo sëñ Siré da koo fekk mu yor waqafam. Mu ne ko sëñ Siré am na ko lay sedd, mu toog ñetti yoon. Ñetteel bi dañu ko ki lay seet nag sëñ Siré mi ngi war ci fas sol lu weex, kanam ga rek mooy feeñ. Ndeysaan mbooloo ko topp ma nga yëg ci fas. Sëñ Siré daa bi mu jógee dafa nërëm, day raam di raam di raam ba ci tànki fas yi. Xanaa xamoo sëñ Xaadim seen maam kenn musul sigi xool ko, bu la xoolee nga sagaan ndax peru bët ba. Sëñ Tuubaa comme nenu baa weex tar la def. Sëñ Tuubaa ku mu waxal da lay dee du xàq tay du tàllal tànkam du ree ca kaw. Moo tax kooku tumal nax nga ko. Koo jiiñ sëñ Tuubaa da nga koy jay bala ngaa xam du sëñ Tuubaa sax asamaanay set mu toog sël mu ñëw toog ñu defaral ko ndékk mu ndékk ba suur naan ndox dina xam du ki nga ko doon jiiñ. Sëñ Tuubaa loxoom bi xaalis mus ca tege. Wax na ko nee na benn dërëm bu yàlla sàkk musul tege sama loxo. Yaddi li mu wax neen karimin naafi in samadin lali dir amin tati im solaytini. Sëñ Tuubaa ni sëñ Siré foo may dalal? Sëñ Siré loo sànn daana wax ni bu yomal xiyaamee yàlla lim yor ci lu baax lépp dama gis lu ma dàqal fa may dalal ji ma wax. Sëñ Tuubaa dal fa ba koor gi jeex mu génn ba ci bunt kër gi ni ko Siré mënatumaa dem. Lu tax mënoo dem? Mu ne ko damaa romb jur gi muy xar yi yéeg bëy yi ma dégg seeni wax. Ñoom xar yi nee nañu lu tax nga ree seeni morom ci ngan gi ci reyoo leen, xaaral ma tourné nga lewatal leen. Boo ko waxee ku jàngul alxuraan da ngay dégg mu naan ay xar nu ñuy waxee nag, fekk jàngul surtout nam li. Nam li mooy firi xorondoom. Ñoom dañuy wax. Yonent Yàlla Suleymaan mooy dox ci mbedd mi dégg xorondoom yi, ki leen jiite wax morom yi ni leen dugg leen seen kër yi, Suleymaan daa ànd ak soldaar ci buy ñëw di leen moxoñe. Udxulu masakinakum laa yaxtimannakum Suleymaan wa junuuduhu laa yash'uruun. Sëñ Tuubaa jaamu na yàlla lépp loolu. Sëñ Tuubaa nag daal di ñëw ba ci bunt kër gi loolu xew mu dem Daaru Salaam. Damaa jaar fii rek mais maam Serigne Fall laay daaneel lu am solo moo tax. Mu ñëw Daaru Salaam, maam Cheikh na ganale ko juróom-ñetti fan, dina ko reel 20 nag bisu set, 20 gëléem, 20 xar, 10,000 ginaar, 500 koppin ak juróomi banjoli. Ba ngan gi jeex mu ñëw Daaru Manaan. Xam nga fi Daaru Manaan mooy gaz Dakar bu njëkk bi. Sëñ Tuubaa am na fa juróom benn weer mënut a dem fi jumaa ji nekk. Parce que yàlla ne na ko boo tegee tànk sa dëkk bi muy Tuubaa mboolem natt yi day jeex ca doo jariñu, ñi nga àndal duñu jariñu. Mu ne kon du ma fa dem. Tuubaa yi ba pare tubaab yi bëgguñu sax mu wax Tuubaa. Am na bis boo xam ne Jurbel la jógee di dem Xuru Mbàkke, rakka ma fa tëdd mu koy siyaar, ay gendarmerie ko dogaaleen du la yu bari. Mu ne lu xew? Ñu ne ko dëppal yow prisonnier nga. Mu dëpp ak kaalaam nga. Sëñ Moussa ne daa bàyyi mu sedd waaye mën na ko faj de. Li ngay muñ ta mën ko faj amoo kem Sëriñ Tuubaa. Daaru Manaan nag la woote daan waa ne Ibra Fall. Ñu ne ko Ibra Fall de ba mu la ganalee keroog ca Ndakaaru moo ca sax baan ba tey gisuñu ko. Mu ne nañ ma ko wool mu ñëw. Keroog Ndand Fall la jóge ànd ak 20 seex yu mu seexal. Sëñ Mor Ngone ca la bokk, sëñ Mor Joja, sëñ Babacar Ndoy, sëñ Babacar Ndaw, sëñ Mun Njaay Baye, sëñ Modou Gueye Maaro, Seex Atumaan Diop, ñëpp ca lañ bokk. Sëñ Aliou Kumba Gueye moo doon sant Maam Serigne Fall. Bi mu ñëwee jox la ko sëñ Touba, sëñ Touba dana ko Ibra Fall, mu ni Mbàkke sa borom. Mu ni ko ana soxna ya nga yoroon bi may dem géej? Mu ni ko ñoo nga ndànd. Sëñ Touba ne ko dellul ndànd may leen seen baat, boo ñëwee ñu door a waxtaan maak yow. Ndeysaan mu tiris lool, da ko wan ginnaaw rek. Sëñ Touba ne ko Ibra Fall dellu sil. Booba day xool kanam gi nu mel ndax ndigal li. Mu gis ne xol bi daal sedd guy ndax ne sëñ Tuubaa dama gën a jox ndigal. Juróom-ñaari gisante wuñu, sa ndigal rek laa doon yàkkamti. Waaw, kenn ku koy def. Sëñ Moussa Ka histoire bi lay juñu ci xarnu bi nee na imaamu Saxaraani Kamal téeréem boobee Bamba la lay misaal, giñ naa ni mooy aboori jàll xutba yowoon ci xarnu bi. Mu dem ni soxna yi ndigal jib na, sama sëriñ nee na ma yeewi leen. Soxna yi ni ko Faal nangu nanu. San sëñ Tuubaa ni ko ana sa aawa ba faat Faal wàdd ma nga fa. Mu ni ko jox ko Issa Jenn sa rakka lu mu ci am na nga def can ga. Mooy waajuru sëñ soxna Roqee Fall, mooy taw ma Serigne Fall bu jigéen Saliou Fall, sëñ Ablaye Fall Ndar, soxna fa sëñ Fallu Fall ma des ca guerre ba. Ana soxna sa nga jële woon jëleer lu silla muy sa sit bi asu silla ma nga fa. Sëñ Tuubaa ni ko jox ko saxiir gay sa mbokk moo jur Serif Asan ak sëñ Moussa Fall. Daana wax ne Serif Asan tuddewu ma ko naar bu jaay xorom ak coggal ka ma ko tëdd Badar laa ko xamee. Ana Awa Diop Jaxate ma nga fa. Mu ne ko jox ko Saliou Fall, yéen a bokk ndey ak baay, moo jur sëñ Basiru Fall maam Saraay Fall. Ana soxna Fat Diop Sayer ma nga fa. Mu ne ko jox ko Muudu Fall Fatma sa doomi baay, mooy waajur sëñ Aliou Fall Mawar ak sëñ Mor Talla Fall. Ana Xadiloo ma nga fa. Mu ne ko jox ko Baara Sarr ca dëkk Khombole, sa taalibe ci ku la bëgg la.
Lu mu ci am may naa la ko. Moo tax ñëpp ay Baay Faal la ñu. Waaye Ibra Fall bi nga ànd ak man, sa mbokk yi lu ñu la wax? Mu ne ko sama mbokk yi genn wàll gi dañ ne ma doom lu baax ndax dama laa topp ci man war naa doon buur Kajoor, damaa yàkkamti. Sëñ Tuubaa ne ko loolu taya taxoon ñu wax la ko, dellul kër dameel nga takk fay soxna. Ñu xam ne ànd ak man du tere am lu baax. Mu dem denc doomi dameel Sàmba yaaya, denc doomi mooy doomi mooy bàyyi jéeri joor ndeela, denc doomi sa danki mbaaru joor siga nag mboolem ceddo yi moo ci gën a yëg boppam. Yaa ngi dégg diggante njukkee ak jamati nun daan dajee naa ni biteel yaa tax ñu jébbalu ca teel Fall njaga yaa rëy pexe noos gu rëy googa mbaaru joor siga ko organisé woon teg seeni sàngara. Fa la ko Seera Fall fekk ni ko nañ dem seeti Sëñ Tuubaa. Bi muy dem 100 jaam la àndal jébbal ko Sëñ Tuubaa, fa muy julee tisbaar la génn àddina ak doom bu jigéen. Doom bu jigéen bi Sëñ Tuubaa jël ko jox maam Serigne Fall muy soxna Fall mbaar, moo am ci soxna Astu Fall jox ko Sëñ Basiru, moo jur Sëñ Astu Fall Sëñ Basiru. Lat Joor xam nga kañ la faatu? Boobu Sëñ Tuubaa sañcagul Tuubaa 1886 ba 1902 bàyyi na fi ay soxna yoo xam ne am nañ xaalis lool ci kenn ñi mu leen denc ci baadoolo yi, parce que soxna si président la ñu woon. Ku leen di denc Sëñ Tuubaa ni maam Serigne Fall yaa leen war a yor, boo leen dimbalu ñu dem sa war a jël soxna Lat Joor jox ko mu yor, fab laal la Fall ak Penda Fall ak gañ siri jébbal Seex Ibrahima garmi ya bari fab saa si mbo jëkk ma calaman yi gàllawar kenn dootu lekk alaman. Jërëjëf, yàlla na Yàlla def jàmm. Jërë ngeen jëf. Jëleeru dëkk la boo xam ne dëkku maam Serigne Fall la, ndax buy wuti ku baax ba ñëw fa jël fa soxna, xam nga ni am na lu xem ci dëkk bi moo tax te ay murid rek fa dëkk, nit ñu baax rek fa dëkk. Yàlla na Yàlla def tawfeex ci site bi, yàlla na kawe borom rajo yi, yàlla na Yàlla yokk matériel bi, ku fi teew nga jox sama.
وارتجي منه في الدارين أبكارا.
في دارين
أبكارا وارتجي منه في الدارين أبكارا.
تجي منه
في الدارين
أبكارا.
وارتجي منه في الدارين أبكارا. في الدارين
أبكارا.
شكري لربي كريم كان ستارا وارتجي من دارين أبكارا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا شكور يا رافع صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه واذكر جميع أعماله وارفعها إليك خالصة مغفرة. كاتبت شكرا وما خرجوت به كوني سعيدا سكارا وسكارا مقبولة آمين سكورا في دارين واجهت وجهي بسخري نبي سندي للأكرم في الأكارا كريم في دارين بامبنينا رجوت منه تعالى سكره أملي ورفع اليوم أمين غفارا كريم ستارا أمبنينا رجوت أن يمخو صلاة جملة عني وتسقير keroog ba muy taalib xasida ak asiiru ya moomaat La am Sëriñ Basiru Bamba nee na inni uxaatibuhu fil bari muxtariban lam yasal jalla wa jabbara fil bari muxtariban ولم يزل جل وجبارا قهارا وجبارا ولم يزل جل وجبارا جل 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 ولم يزل جل وجبارا جل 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 ولم يزل جل وجبارا فجتني ربي إلى الله أبلي الله أود للبر رد لكل من بارا على النبي سلم بتسليمي بالكرامة وسلم بعد رفع أبكارا بتسليمي الكرماء الكرماء بالكرماء وصدوا في كل فان بعد وران ما تواكل صبر كل ساعات كل فان بعد وران ما تواكل صبر كل ما تواكل صبر كل ساعات ما تواكل صبر كل ساعات كل فان قد واجب ما ما تواكل صبر كل ساعات ما تواكل صبر كل ساعات صبر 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 هو الإمام إمام المرسلين ما خلى والأنبياء يقهم في الجوال قمما إمام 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 يقيم في الجوال يلن يوم القيامة تأتي رسل خاتبة والأنبياء لو الكل خطوة قاتبة ولا الأنبياء والكل سبابا أمتي يرى خير مرة أبنينا أسلمت لله رب العالمين بما محمد إرسال قد قتما. Ak jiblu nan, ak jiblu nan, ak jiblu nan. Borom Tuuba yaa ma jaral di wër, di wër ba réewi Gànnaar mbaa ca Las Palmas, ndax yaay Borom Tuuba.
Ku jug taxaw ca kaw màggal Serigne Touba, yàlla nga 100 at. Ku ànd ak Seexul Xadiim jugal taxaw ca kaw ñu màggal ko, jar na ko de.
Ay Sëriñ Saaliw awaka dana la layal kuray sandarma man nga mala bala falma.
Ku ko Yàlla ma loola bala di Serigne Touba ñoo jox ko Serigne Jàpp Mbay, jar na ko. Ku ko jox yàlla nga xàccoog ñàkk, yàlla nga bari, jar na ko.
Ay Sëriñ Saaliw sa bootu mu xalima dabbudu Muusa taway de doon Isa xalima xalima taway de nga dekkal daan. Déglu leen ma, ma delloo ti bàkk jàmbaar wuute na gaay suñu bopp dugg ci baar. Jàmbaar wuute na gaay suñu bopp dugg ci baar. Wayoon naa ko jaar jeeñu naa ma yaa daan, tey ma delluwaat ko ba way wi saawaan. Na ma yaa daan, tey ma delluwaat ko ba way wi saawaan. Man ka may bëgg a way càllalam nga daafoor baayu moominatu bër ma fawqa doktoor. Baayu moominatu bër ma fawqa doktoor. Moom ka sun ci aw rajab la ñëw di dam weer dana taawala si Fallu cër ba daa foor. Ku bëgg Sëriñ Fallu defal nii sa loxo ñu magal borom dindi. Guddi gee ca la Yonent demoon ca Raxmaan, guddi googa la Seex Fallu ñëw di naan demoon ca Raxmaan, lu ñëw di naan mooy kafeek suukar kër gu xëy te taalo daa di jaxle si Fallu moom du mooma. Ana soppey Sëriñ Fallu, ana soppey Sëriñ Fallu. Tey ma wax la nag ka doon du Fallu mat maam sibtu Seex Ibrahima andiram ci kër daam, kër daam, kër daam, kër daam, kër daam. Seex Abo Baraka mooy ka doon du baayam, Seex Ibra Fall maamam jamoo diyam ki may fal defal nii ci sawru Fall garam diina jox na Sëriñ Bamba ndam, sant Yàlla ci daa ko faw nu daa ko
Diina jox na Sëriñ Bamba ndam.
Bambu jadasa sant Yàlla di ba ko nu war. Diina jox na Sëriñ Bamba ndam, diina jox na Sëriñ Bamba ndam, diina jox na Sëriñ Bamba ndam, diina jox na Sëriñ Bamba ndam. Sant Yàlla di ba ko nu war, faw nu daa ko.
Ku jug taxaw te koo màggal Sëriñ Mountakha, yàlla nga fekke àggale jumaa ji. Jug leen taxaw te koo màggal suñu xalifa bi. Jar na ko de.
Diine ji amutoon waaju mel ni Ahmadu Bamba, dootu am ku ndax ko man pour du ko sàkku.
Diine ji amutoon waaju mel ni
Ahmadu Bamba, dootu am ku ndax ko man
pour du ko sàkku.
Diine ji dafa ràppoon tilim takk te xeeñoo xat ñagas bare xaaxam sëriñ bey ci ko fàtte.
Diine ji dafa ràppoon tilim
takk te xeeñoo xat ñagas bare xaaxam sëriñ bey Seexu Bamba kuraasum kemam def leen di sëñ bi, Yàlla mooy ki ko jiital ku koy bañ dana la.
ci ko fàtte. Seexu Bamba kuraasum kemam
Yàlla mooy ki ko jiital ku koy bañ. Bamba rek a fi dem del si waat waaju ko mooy kat ab dëkkam fa la toogoon di taaj ba di yeddi lekk. Bamba rek a fi dem del si waat waaju ko mooy kat ab dëkkam fa la toogoon di taaj ba di yeddi lekk.
Ku sopp Serigne Bara loxo, ku sopp Serigne Bamba loxo, jana du kat, jana du kat.
Ndam yi fii la commencé ni Ndar Ahmadu rek moo bañoon fi woon Yàlla buur bee ci ñu sàkk. Ahmadu Bamba moo fi woon Yàlla buur bee ci ñu sàkk. Biro Ndar dafa kàbbar ca kaw julli ba sëlmal dal di gees ka ko woon fa Ndar ak ñi ko jàkk.
Jaay déwén ku di jaay ren jaay déwén jana du kat.
Biro Ndar dafa kàbbar ca kaw julli ba sëlmal dal di gees ka ko woon fa Ndar ak ñi ko jàkk. Julli ba sëlmal dal di gees ka ko woon fa Ndar. Naa ko nar nga borom Ndar du yow pour bi la sax moo ko moom tey itam moo la moom ñépp ni tekk. Buur bi yàgg moo ko moom tey itam moo la moom. Sant Yàlla di bàkkoonu war faaw nu bàkku. Bàkku leen Sëñ Bamba am na ndam. Sant Yàlla di bàkkoonu war faaw nu bàkku.
Sant Yàlla di bàkkoonu war.
Dafa daan tabàkkuwut. Sant Yàlla di bàkkoonu war faaw nu bàkku.
Sant Yàlla
Sant Yàlla di bàkkoonu war faaw nu bàkku.
Sant Yàlla.
Cheikh Ibra Samb yow am nga ndam. Sant Yàlla di bàkkoonu war faaw nu bàkku.
Aywa, ku sopp Cheikh Ibra Samb jógal taxaw ñu magal ko, jóg leen.
Sant Yàlla di bàkkoonu war faaw nu bàkku.
Sant Yàlla di bàkkoonu.
Ibrahima Samb am nga ndam. Sant Yàlla di bàkkoonu war faaw nu bàkku.
Sant Yàlla di bàkkoonu.
Ibrahima Samb am nga ndam. Sant Yàlla di bàkkoonu war faaw nu bàkku.
Sant Yàlla.
Am nga ndam Ibrahima Samb am nga ndam. Sant Yàlla di bàkkoonu war faaw nu bàkku.
Sant Yàlla.
Am nga ndam Ibrahima Samb am nga ndam. Sant Yàlla di bàkkoonu war faaw nu bàkku. Sant Yàlla di bàkkoonu war faaw nu bàkku. Am nga ndam Ibrahima Samb am nga ndam. Sant Yàlla di bàkkoonu war faaw nu bàkku. Am nga ndam Ibrahima Samb am nga ndam. Sant Yàlla di bàkkoonu war faaw nu bàkku. Am nga ndam Murtala am nga ndam. Sant Yàlla di bàkkoonu war faaw nu bàkku.
Sant Yàlla.
Am nga ndam Murtala am nga ndam. Sant Yàlla di bàkkoonu war faaw nu bàkku.
Sant Yàlla.
Am nga ndam Sëñ Moodu Samb am nga ndam. Sant Yàlla di bàkkoonu war faaw nu bàkku.
Sant Yàlla.
Am nga ndam Sëñ Moodu Samb am nga ndam. Sant Yàlla di bàkkoonu war faaw nu bàkku. Sant Yàlla di bàkkoonu
Ibrahima Samb, man ba ma juddoo ba léegi maa ngi ci baas yi war a war yi, waaye bis bii danga koo woote bu noppi taaral ko. Yàlla na ko def 100 at yu tàmbali ren. Xale bu am jom nga, xale bu am qualité nga, ku la xool xam ne Sëñ Tuubaa cëral la la fi nga ko jàpp foofu la. Gis nga nit ay mbokkam, boo dëkkee ci gox lii yow doo nga mënoo ko waxam ko léegi. Waaw, bari na ku mel ne yow bi mu wootee xam nga lu mu ama juróom-ñaari pa ñetti meer juróom-benni xale yu góor képp. Man xuma maa ko wax. Kon lii li la ko may na nga ko fonk, respecté ko. Nit ñi kenn moomu leen. Waaw, lii daal moom yàlla na daje ngërëm Sëñ Tuubaa. Suñu xol sedd na ci guy guy guy. Tey nag programme bi dafa bari ndax jaar nañ Mbuur, jaar Thiès, fu ne jaar nañ fa, waaye ñoo ngi jéggulu yax gay ñëw, waaye fi ñëw fa waroon jiitu. Jëleeri TV jërëjëf yéen, yàlla site bi yokk ko yokk dem ba doon ay télé. Yéen maa ngi leen di bëggee. Kon yéen ñi dugg ci internet bi, ku dugg na nga abonné Jëleeru TV, mooy télé bi nga xam ne day yaatal liggéey Seydina Mohamed bépp, murit ak Tijaan, Xaadir ak Laayeen, góor ak jigéen, mag ak ndaw, jànq ak meer, paag waxambaan, ni ñëpp dugg abonné ji Jëleeru TV. Man xuma maa ko wax.
Jërëjëf.